Waaw, Duudu yaay kat.
Mbokk yi, Fallou Ndiaye ak waa Ndiaye Production ñoo woote bésu le 27 février, Arène nationale. Fallou boole ay xale yu ës mën a bëre teg ci mën a xeex lool. Looloo tax ñu dem jële ji Jokkel, daal di koy boole ak Ada Fass. L'expérience de Jokkel fera face à la jeunesse de Ada Fass. Bulldozer Caatu Yaraax, combat espoir. Waaye lamb ji nga xamante ne ni jaay na boppam bu yàgg, diggante Laurent Ndiago ak Bou Siteu, combat sénégalais yi. Ci bés boobu, Tony Junior dina fa jàkkaarloo ak Jackson numéro 2, Baba Jaxal dina fa jàkkaarloo ak Clemenceau, Sokh numéro 2 ak Bekaay. Ci bés boobu la ñuy bëre. Sekk Ndaanaan, Armée 2 dinañu fa jàkkaarloo, Papa Siteu ak Franc Mbeur dinañu fa jàkkaarloo, Karbala, Armée Dieye, foofu la ñuy bëree. Waaye Caatu Saf dina fa jàkkaarloo ak Ndiak Magicien. Mbokk yi, lamb ji nag du daw ci benn télé. En direct lay doon, pay per view, ngeen mun ko am ci seen affiche.com.
Guy gi bu doon bëre du puus du paas, day ñëw daan lépp, maa koy def, maa koy duma, maa koy daan kattanu suñu borom.
Duma Rëg Rëg mari bujan xuppaajam, loolu théâtre la.
Yow li nga wax sax moom mooy lan? Yow defal naa ko guy gi, yow nan nga ma mën a ëppee doole?
Rëg Rëg, ah, am nga combat de. Lu leer laa lay wax.
Ayca, salaamaaleykum mbokk Sénégal, salaamaaleykum mbokk internet Lutte TV. Ginnaaw bu ñu leen nuyoo rek, di leen ziar, di am mbégte ak contentement di ànd ak yéen saa su ne si ay programme Lutte TV. Tey nag ñu ngi fii Boune, seet fi nag benn champion, ah, ndaanaan, gars yi gëjoon ko gis lool nag, waaye nag dafa jub bés. Tey nag Lutte TV ñëw seet si ko rek, fas yéene seq ak moom waxtaan bu yaatu yaatu, rawatina nag tey si journée bi mu jëm, muy le 19 février fële sa Arène nationale. Mbaye Guèye Junior, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi lay fay bu baax a baax, di nuyu Lutte TV, di kontaan ci teew bi, di wax tamit di nuyu samay mbokk yëpp, di nuyu sama mbokk lawbe yi, di nuyu samay dëkkandoo, di nuyu samay am di jàmm, di nuyu samay fans, di nuyu samay supporters. Ne wax na tamit gëjoon ngeen maa gis trop, waaye xam nga làmb dafa am lu mu baaxoo rek. Boo amee ci loo jógee, da nga war a duggaat ci ruq, nga dem defarwaat ànd ak seen mbokk. Yàlla dogal na nag dugg naa ci ruq, ànd ak samay mbokk ak samay am di jàmm, samay dëkkandoo, ñëw nag di waajal benn combat boo xam ne le 19 la, sama diggante ak Jigaan. Te incha Allahu rabi am naa yaakaar Yàlla na ma ci may ndam lu seddu guy, waaw.
Xam nga ki nga war a bëri?
Non, Jigaan dama ko dégg nii nii ne rek, wax dëgg Yàlla, ku dee ak sa bàmmeel. Bu fekkee mus naa ko gis tamit, si arena balaa ko gëjee gis, mooy bi muy bëree gay naa ko, boobu laa ko gëj a gis. Làmb nag moom transfert lii la, mu ngi nekk port. Xëy na nag dafa ameloon nit bor, moo tax mu jël combat bi, waaye xam naa ne bor bi day gën a yokk.
Waaw, loolu nga gis.
Waaw, non, looloo am, ndax tamit xam naa port gi mu nekk, ameel nit bor moo tax mu jël combat bi, waaye du ci combat bi na koy fayee.
Ci combat bi la koy fayee.
Déedéet.
Mais tamit bëri koo xamul tamit wóor na, parce que yaa ngi naan ne xamoo ko.
Waaw, non, man si làmb bu ma amatee ku may moytu ci làmb, dama war a bàyyi làmb, ndax làmb la yàgg naa si trop, ndax làmb waxul dëgg rek. Waaye làmb bu waxoon dëgg, fii gars yi toll nii, Modou Lo bëre naa ak moom daan ko, Lac de Guiers numéro 2 bëre naa ak moom daan ko. Kon xam nga ne kon làmb waxul dëgg. Te mbay mii ma toogal xam na ci dara, ginnaaw Yàlla bu mu nee bëree ba doon suñu entraîneur école, moo tax moom xam fekke ne lépp.
Waaye yow bëre nga ak Modou Lo ba daan ko.
Barki Seexul Xadim, Yoof laa ko daanee, Modou Lo du ko weddi. Daan naa ko Yoof. Lac de Guiers numéro 2 daan naa ko Géejawaay, ko ñu dubalees, arène dubalees. Làmb waxul dëgg. Ahmed Dem, man ay Saalum Saalum, man fii ñi ma dajal mbapat daan leen dafa bëri. Ama neex mi ñaari yoon laa ko daan mbapat. Moo tax gisoo ama neex bëggul ci man dara. Yàlla Barki Seexul Xadim laa wax, du ma waxantu, télé laay waxee, àddina di ma déglu.
Li ngay wax. Modou Lo mooy tëdd fil Rock Énergie te jegaan problème la fa. Waaw, moom nga war a laaleel samedi incha Allah.
Waaw, non, Modou xam na li may wax bu baax, ndax léeg-léeg ñu daje feneen. Man parcelle, Papa Sow mooy sama xarit. Papa Sow mooy sama xarit papa. Modou Lo nag jàmm ak salaam lañ seq, ndax wax dëgg Yàlla léeg-léeg ñu daje feneen, dañuy nuyante kaf ree. Lamba waxul dëgg rek, waaye heure bi waroon naa dépassé fii.
Bi war nga dépassé fii ne nga jël nag xale boo xamante ni nag lii naan ne gaynde mer la fanaanoo. Ah, depuis loolu gaa yaa ngi fi di teg ay avance am. Yow sa ak sa fit wu rëy nga ne da nga jël avance jegaan.
Non, Jigaan mbër la comme mbëri rek. Wax dëgg Yàlla bu ma amee ku may moytu ci làmb ma bàyyi. Xëy na nag déggoolu ma ne la torof torofu làmb la rek, waaye Jigaan waru bu làmb waxoon dëgg sa heure bi du ma ko sa xool.
Démb nag dama ko seete, mu ne daf lay sant di la gërëm ngir ginnaaw bi nga jëlee avance am.
Waaw, man tamit sant naa ko, gërëm naa ko, ndax tamit ginnaaw Yàlla moom jël na sama avance, na ko assumé rek. Te xam na tamit làmb bu bëggee xeex dina xeex, bu bëggul xeex dina xeex.
Moom nee na moo la jiitu ci xeex bi moom.
Ah, kon jeex na. Woor woo na woo moom kay léegi loolu na wax, nee na woo na naar si guuxum soow. Jigaan dootoo ko defati, woo nga naar ñoom, man xam naa la. Jigaan dóor si kaw wàcc suuf la, xam naa la bu baax a baax, loolu dëggu ci yow, comprendre naa ko bu baax a baax.
Da nga jàpp ne maanaam dalay jéem a teg xel.
Non, xam naa ko. Non, dóor si kaw wàcc suuf la, seetaan naa ko, seetaan naa ko ci.
Nga ay combat bu baax.
Seetaan naa ko ci kalaaf bi lu bëree bëri bëri bëri, te boobu maa ngi toogoon di ko seetaan la.
Waaw, nee na bëgg na jëflante ak yow ba Sénégal lépp xam ne maanaam jëflante na ak yow.
Man de su ma sañoon lamb bi mooy dàq, buñ su ma sañoon ñu suul suñuy tànk. Xam nga ne Mbaye Guèye Junior lépp booy wax làmbam xeex ko yàq. Lamb Mbaye Guèye Junior yëpp te xeexo ko yàq, xeex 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 moo ma yàqal ci làmb, waaw.
Le 19 fële si Arène nationale.
Waaw, le 19 fas yéene woo sama nit rek, ku ci mel ni soo gisee ma wax la sànq ne dañuy publicité suñu salle bi. Salle bi dafa nekkoon bee de Fass, ñu koy wax salle Elage.
Far Yàlla dogal nag ñu tuxal ko, indi ko fii Buun, en face école Buun bi. Salle bi boo xoolee fële dafa xatoon fii nag. Salle bi bi ñu ko sancee matul weer. Moo tax bi nga ma woowee ma ne la du ma dem école, salle laa jëm. Te nit ki amoo lu dul sa yëf. Salle bi suñu yëf la, ñun waa Buun ak waa Kër Massar amuñu salle bu gën salle bi. Te gis nga espace bi amul fenn. Leneen nag, école di Double Less bi, maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax. Samay rax nañ, samay xarit, te bi ñu ñëwee dañ ma teg loxo. Mbaye Zos moo nekk nii, mooy suñu entraîneur, te kenn dàqu koo bëre. Xëy na làmb waxul dëgg moo tax mu teel a bàyyi. Di woo suñuy mbokk yëpp, di woo sama sant sama yaay bu baax a baax, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na gën a Yàlla yokk taxawaay bi. Di woo sama, di sant sama jabar nag, di ko sant ak samay doom, maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm ak samay doomu baay. Di wax combat bi na ñëpp ñëw mobiliser rek. Bu ñu mobiliser, incha Allahu rabbi, am naa yaakaar combat bi combat waa Buun la, combat waa Kër Massar la.
Te mobilisation moom nee na dina la noyer, parce que moom nee na ay ticket ak ay tisetam lépp mu nga fa gratuite, oto yaa ngi fa gratuite. Nee na moom dafa la fas yéene noyer si supporter ba beneen yoon dootoo ko defati.
Ah waaw, loolu la rek. Ñun tamit Yàlla dogal nañu, may nañu ay maire Kër Massar, honorable député maire Moustapha Meng, ah may nañu ay Abidi Gueye, may nañu ku nekk ay Ibra Fall, ay Xaar. Ñun tamit fii ay Sebes ñi nekk suñu ginnaaw dafa bëri, ay Pa Moussa, ñun ñëpp ñu ngi fii. Te fii dafa yaatu, fii Buun dafa yaatu. Fii man say su ma jugee ñëpp jug, xale yi waa Mbedd Fass ak sama waa mafia Baye Fall bi ak sama boy nekk Thierno Ndiaye, waa Saret bi ak waa kër gi yëpp, maa ngi leen di woo si combat bi, ñu mobiliser ñëw. Te incha Allahu rabbi di woo Angel bu Angel nag, Angel sama xarit, sama jigéen, borom Grand Yoff. Angel maa ngi koy woo si combat bi, mu ñëw dugal ci loxoom bu baax a baax, waaw.
Ñu dugal ci loxoom, nga fas yéene jëflante ak Jegaan bu arbitre ne prix.
Non, jigéen moom bu soobee suñu borom, man gëm naa ne incha Allahu rabbi maa koy daan. Fu man fu leer laa ko teg, te teguma ko fenn fu dul ci bëre ak sañ-sañ bi. Jigéen maa ko dàq bëre fop.
Amul fu mu demul Sénégal.
Non, déggoo ma de, na bu ko neexee mu dem ba Guinée Bissau. Man génnuma fii, Buun gii génnuma ko, fii laa yem, ànd ak samay mbokk liggéey, te incha Allah dinaa ko daan bu soobee suñu borom. Waaw, dama ko loolu ngëm-ngëm laa koy waxee. Combat bi maa ko gëmal sama bopp. Dund ma ci no stress, billaahi wal kitaabi, aw ma ci benn stress laa ci am.
Ci pression.
Billaahi, buñ ma woo ne taqal ngemb li suba suba boo def loolu, jigaan du ma ngembo suñ kër ñëw de, kii doon laay sol si stade bi laay ngembo, incha Allah rabbi, te dinaa ko daan.
Est-ce que nekkul maanaam da nga koy jéem a teg xel nii rek, comme li nga wax sànq, maanaam da nga koy jéem a tuur lëndëm nii?
Non, tuur moo ko lëndëm. Ku ko jiitu si néeg bu lëndëm moo koy wax fi muy toog. Jigaan day xaar, maa koy dalal ne ko toogal fii, mu toog, tëddal mu tëdd.
Moom nag nee na dafa am lu mu bëgg a prouver si làmb, parce que dafa sóobu si làmb, dem ba am fu muy yegg, li ñu naan xalam demoon na bay neex, mu am nu mu demee si côté am. Nee na moo tax combat bi combat rachat la si moom.
Moom bor nay fay, li ma ko wax xam na bu baax, bu ko dégloo dina ko xam. Bor na amee port di ko fay ci combat bi, looloo ko jël, lu leer laa lay wax. Bor na amee ñi ko xam.
Jegaan di dawal ay oto, nekk di liggéey port, nekk fa transitaire, nga naan ko bor.
Jigéen xam naa ko transfert la, conteneur jàmbur bi dasee dese xaalis, moom la bëgg a fay. Xam naa li ma la wax bu baax.
Non, da ngay des, non, da ngay jéem a déstabiliser rek.
Sëñ Saliou xam na ne bu ko déggee dina xam ne noonu Mbaye Guèye kan moo ko war a wax lii, te ñooñu ay xaritam ñoo ma koy wax, ñi muy nekkal guddeeg bëccëg ñoo may tegal loolu yëpp. Moom si boppam dina xam ne maa ko gën a pare, te man xamu ci man dara, xamul fu may contacter, xamul fu may entraîner. Salle bi daal na gis, te salle bi moom suñu salle la, buun na ne na si ñëpp jàpp, salle Elage.
Daa mel da nga gëstu sa waay nag.
Non, xam nga fii Ndakaaru la nag, réew mi, te fii moom ko ëppul mbokk mënoo koo jëw, te réew mi dama fi am cër. Waaw, réew mi am naa fi cër bu baax a baax. Fass bu mag bi laa nekkoon. Lamb déggoo ma ne la lamb waxu dëgg, damay bañ sax yenn ikir yi ngay wax mi demee neneen, waaye nekkoon naa Fass, xam naa lu bëri lu si nekk, jaar naa ci ay loxo yu bëri. Yàllaa dogal nii rek, waaye doy na waar.
Gàllankoor yi lan la kon?
Waaw, non, xam nga.
Wala problème.
Non, du problème, mooy ñàkk zone si zone bi ñu dëkkee moo naqaree bëree, amul jàppale boobu. Zone si zone buun bi ñu nekkee, te li may wax chaque jour rek, mbëru buun yeeg yëpp dañoo war a enserre ñëpp rassemblé wu boo benn. Li am Géejawaay war na mën a am buun, li am Pikine war na mën a am buun, li am Parcelles war na am buun.
100%.
Fi amul 100% bi, 100% buun bi moo fi amul. Waaye tey ji ay fii boo xoolee ay Petit Niang mu ngi fi, ay Tonnerre mu ngi fi, ay pes, ay Rouge Bordeaux, looloo ko découragé loo. Ah, ay pes, ay boy, ay Jackson 2 ñu ngi fi. Dafa bëri ay mbër yu fi nekk. Te wax dëgg Yàlla war nañoo mën a boole ay Cobra, barki Demba Ndiaye, ay Cobra, ñu ñëpp war nañoo mën a boole armée bu Kër Massar, armée bu benn baraak, ay général, ñu ñëpp war nañoo mën a booloo doon benn, am fi benn équipe bu dëgër, kenn duñu mënal dara. Ndax comme te ñun duñu bëri suñu biir, war nañoo mën a booloo doon benn. Waaw, bu ci autorités yi doxee rek, ñu ñëpp ñu doon 100% buun bi, waaw.
Dooleel leen ko si bëri, gars yi def mobilisation gunge la, doole la, loolu tam yaakaar naa ne da si am solo bu baax a baax.
Non, am na ci solo, ndax man tey su may wax ci làmb, booy bi moo mën a wax ci man lu bëri. Mbay sos mi fu nekk tëdd nañ, fu nekk dem na, mbër bu nekk daan. Papi général bii ngay wax tamit, ay papi général si ay mbapat, ñoom ñëpp daaw ma leen jaarale yoon. Billaay wal ki daay, Yàlla Yàlla rek moo tax.
Yow li ngay wax ni loolu yaakaar naa beneen waxtaan sax lay laaj, parce que yow ñi ngi ma wax nii ne ñoom nga daan.
Su ma la limalee papi général, su ma la limalee papi général, Mamadi Ndiaye, Tyson 2 mii ñuy wax ni ñu tuddee ko Alaaji Ndoy mu dëkk Ndaayaan, jas laa ko daane, te ñoo ñëpp ci mbapat laa leen reye. Nga xam ne kon tey làmb waxul dëgg rek, waaye heure bi waroon na fekk moo dépassé niveau bi bu yàgg.
Làmb waxul dëgg.
Waaw, waaye nag sant Yàlla, di santaat samay waajur bu baax, ndax samay morom yoo leen gisee nga xam ne tey jii fi ma toll nii ak ñoom bu ñu fa tolloo demeewul. Te man sama morom yi ma gis ñëpp, ñenn ñi dañoo bàyyi ko ñenn, waaye nag maa ngi sant Yàlla bu baax a baax, ndax tamit Yàlla suturaal na ma, am naa fu ma toll te nit ñi tamit jox nañ ma bopp te jubóo naa ak ñëpp. Man aw ma sens interdit ci kenn. Sebes barki Demba Ndiaye dafa ne ma: "Yow yoroo jikkoy mbër, ndax yow da ngaa ubbeeku, da ngaa yaata." Man làmb noonu rek laa ko jàppee. Làmb moom àddina la rek te fii na yem. Kon boog liste bi si nekk amal nit ñi, nit ñi ñoo gën làmb. Man nit ñi laa am, dëkk ak si ak ñëpp jàmm nag. Man aw ma noonu, fu ma neex laay jaar. Waaw, te amaluma kenn bor nag, mbedd bu ma neex jaar, sens interdit aw ma ko.
Da ngay sànni xeer rek.
Non, amaluma kenn bor. Alaaji mi boo gisee ma jàpp ko salle bi, soo gisee ma ne salle bi su ma amee damay fay, su ma amul du ma fay. Kon loolu sant Yàlla tam. Pii man ak moom bi nga xamante ne ëpp na 10 ans. Kon tey léegi xam nga la kóllëre mooy def loolu rek. Moo tax tey bi ñu ma wooyee dama ne la yóbbuwuma ko fenn, fii laa ko yóbbu, fii laa am.
Démb nag dama ko jëlee, mu ne ma: "Boucar, du ma sumee ko parce que damay bañ sa waay gis état bi daw." Yow nag ku la xool tamit xam ne macha Allah liggéey nga.
Waaw, non, moom man moom xool naa ko bu baax a baax, gis naa wax dëgg Yàlla jàmbaar la. Jigéen maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm, ñi xam ne tamit làmb kese la. Du ma ko wax lu ñaaw, sequma ko ak moom. Maa ngi koy sant bu baax, ndax tamit moom jigéen ko jur, jigéen ma jur. Lépp lu ma ko wax si lu ñaaw rek ci mën na njëkkee. Damay ñaan Yàlla nag ay supporters, ay samay supporters ñu xam ne cadre sport la. Bu kenn dem stade di def affaire violence, di wane loo xam ne lii jaaruwul, comme li fi xew barki Demba Ndiaye. Loolu stade bi ñoo ko moom. Buñ ko yàqee suñu alal nañ yàq. Gis nga réew mi ñi ñoo ko moom. Làmb sport la rek. Yàlla mooy joxe ndam te Yàlla pare na bu yàgg. Ñun ñi dañuy wax rek, waaye kenn xamul ne ndax tamit lii am suba Yàlla rek ko xam. Damay ñaan Yàlla jigaan ay supporters am bu ñu ñëwee nañ ñëw ci dar ak yar. Man samay supporter ñëw dar ak yar. Bu ñu duggee ci biir géew bi nag, incha Allahu rabbi, ku gën a liggéey ak ku gën a ñeme coono ak ku gën dàq bëre, Yàlla na ko Yàlla may ndam, waaw.
Xool ko ci bët na nga wax ko li nga ko yóbbante.
Jigaan, maa ngi lay wax bu baax a baax, les jours yi ku dàq bëre ak ku ëpp fit ak ku dàq xeex, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Te incha Allahu rabbi am naa yaakaar ne Yàlla dina ma may ndam sa kaw.
Bu xeexee?
Bu xeexee ma duma la, boo bëree ma daan la, incha Allahu rabbi, bu neexee Yàlla.
Est-ce que nekkul say mbokk la war rek ngay wax lu la neex ni rek ak ndekki bu fees, ndekki ba suur rek sa biir fees?
Laajal gars yi, laajal, joxal Mbaye Sos mi xam na si man lu bëri. Man comme ça du ay waxantu rek. Man yenn saa yi sax alaaji mi moom champion d'Afrique la, yenn saa yi ñu jàppante fii. Bëri moom du nit moo ma koy wax. Xanaa kay yenn saa yi làmb moo kenn xamul lu mu doon rek. Reenu ñàmbi la, waaye bëre moom kenn du wax Mbaye Guèye si làmb ne tey ji boo xoolee jigaan tey ji bëre Mbaye Guèye avantage am la, ndax tey man jigaan léeg-léeg ma wax ko nit du ko xam, waaye Mbaye Guèye junior àddinaa ko xam. Te jigaan fi ne ñu bëri xamuñu ko.
Jigaan tam def na parcours nag ci Arena Tour bi ni nga ko waxee.
Waaw, non, Arena Tour bi la def na ci, wax dëgg Yàlla jàmbaar la, ndax trouvé na ba dem final, gay naa ko daan ko final. Kooku wax dëgg Yàlla ku mënul dara du fa dem. Jàmbaar la, wax dëgg Yàlla jàmbaar dëgg la, du ma ko xas benn yoon. Te tamit ay mboqam dañ fee nekk. Si ngay xamee ne làmb dafa tëre de, ay mboqam dañ fee nekk. Mbaye Zos mii mbokku jigaan la, ndax jigaan ñaaxar na dëkk, te man dem naa ñaaxar. Waaye nag C'est la famille.
dëkkul ñaaxar de. Jigaan jaxaaw la dëkk, côté jaxaaw la dëkk.
Dëggoo ma wax, moom ak kii ay mbokk nañ, moom ak Mbaye Zos ay mbokk nañ. Te làmb nag moo def noonu, waaye sport la rek.
Dem Mbaye Zos dootul dem ñaaxar.
Non, bañ a dem waaye.
Mbaye Zos dootul dem de.
Non, bañ, non dee.
Gars yi xàmmee nañ ko de.
Non, sport la.
Boo dugatee gars yi ne ko génnal de.
Non kenn, non, bokkul. Xam nga deret dafa fort, te lii nii sport la rek, génnul réew mi. Te incha Allahu rabbi daal stade bi daal jigaan bu ma la daanee ba pare, supporter bu ñu def benn dérangement, nañ dox nànk dem ñibbi, ndax fi ñu dëkk dafa xaw sori. Déedéet, bu kenn déggoon ne naa la daan, incha Allahu rabbi ñoom ñi ñibbee jàmm.
Maa ngi lay bëgg di la naan rendez-vous samedi.
Waaw, incha Allahu rabbi, di tàllal loxo àddina yëpp, di nuyu sama sëriñ sëñ Abdou Khafour Mbacke borom Daaru Salaam, di nuyu kilifa diine yëpp ak kilifa aada yëpp, di wax ne maa ngi sàkku ñaan, Yàlla nañu Yàlla defal lu lépp lu gën ci man, Yàlla na ko suñu borom def. Man ñaanu julli laay def, lépp lu gën ci man Yàlla na ko suñu borom def, lépp lu gënul ci man Yàlla na ko suñu borom dàqal. Di wax ne réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm, ndax réew mi ñoo ko bokk. Réew mi buñ ko réew mi kenn mënu ko séddoo, Sénégal benn bopp la. Équipe nationale bi nag sant nañ leen, gërëm na leen. Li leen président Macky Sall wax mooy xanaa coupe du monde di ngeen jéem a fexe dem ba final boog. Kon boog ñu ngi leen di ñaanal Yàlla équipe bi Yàlla na dem ba final coupe du monde, incha Allahu rabbi.
Maa lay bëgg.
Di gërëm ñëpp, kontaan naa ci yow.
Mbokk yi, Fallou Ndiaye ak waa Ndiaye production ñoo woote bésu le 27 février, arène nationale. Fallou boole ay xale yu ës mën a bëre teg ci mën a xeex lool. Looloo tax ñu dem jële ji Jokkel, daal di koy boole ak Ada Fass. L'expérience de Jokkel fera face à la jeunesse de Ada Fass. Bulldozer Caatu Yaraax, combat espoir, waaye lamb ji nga xamante ne ni jaay na boppam bu yàgg, diggante Laurent Ndiago ak Bou Siteu, combat sénégalais yi.
Ci bés boobu Tony Junior dina fa jàkkaarloo ak Jackson numéro 2, Baba Jaxal dina fa jàkkaarloo ak Clemenceau, Sokh numéro 2 ak Bekaay. Ci bés boobu la ñuy bëre. Sekk Ndaanaan Armée 2 dinañu fa jàkkaarloo, Papa Siteu ak Franc Mbeur dinañu fa jàkkaarloo, Karbala Armée Dieye foofu la ñuy bëree. Waaye Caatu Saf dina fa jàkkaarloo ak Ndiak Magicien. Mbokk yi, lamb ji nag du daw ci benn télé. En direct lay doon, pay per view ngeen mun ko am ci seen affiche.com.
Guy gi bu doon bëre du puus du paas, day ñëw daan lépp, maa koy def, maa koy duma, maa koy daan kattanu suñu borom.
Duma Rëg-Rëg mari bujan xuppaajam, loolu théâtre la.
Yow li nga wax sax moom mooy lan? Yow defal naa ko guy gi, yow nan nga ma mën a ëppee doole?
Rëg-Rëg, ah, am nga combat de. Lu leer laa lay wax.